Amale fii ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xamante ne moo nekk ci jumaa ji. Ñu ñëw fii ci waañu soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, ñu fekk fii jëwriñ Dame Café, di jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ci biir kuréel bi. Sëñ Dame, dama lay bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi téléspectateurs yi lay bàyyi xel.
Waaw, aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, santaat Serigne Touba mi suñu yaakaar yi tey di suñu yaakaar yi ëllëg, di yeesalaat suñu njëbbal ci maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, xalifatul am li tarixatil muridiyya, mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di leen nuyu bu baax te di leen ziar ci bis bu rëy bi nga xam ne mooy bisu xasida bi. Kon ñu ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Dame. Sëriñ Dame, xanaa laaj bi ci topp rek moom moo di liggéey bi naka ngeen ko préparé fii ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi jëmee ci bis bu sell bi ñu nekk.
Waaw, liggéey bi nag niñ ko dooree mooy lu jiitu sax njàngum xasida mi. Ku ne xam na ne bisu Zikra alxames bi jàll muy tur Yàlla bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha woote woon Daaru Minam. Waaye ban jugee ci tur Yàlla wa rek lañ jël mboolem bagage yi nga xam ne moom la ñuy yittewoo, indi ko fii ci kër Serigne Touba gi. Biñ ko indee bi yëf yi desee 2 fan ci la éléments yi commencé ñëw, ndax ku ne xam na ni section yi dafa bari, ndax collation moom bu ne café, meew, ataaya, ay jus, lu ne nga ci ak was ak mbooleem xeeti naan yi rek, noonu lañ ko farale. Ñu ànd ko nag suñu jëriñ waa Hizbut Tarqiyyah, ànd koog waa kër Serigne Amsatou, ànd koog mboolem section yi bari. Waaye ñun dañoo faral li nga xam ne mooy wàllum café gi. Kon dañoo teel a ñëw bi mu desee 2 fan ngir mën a waajal liggéey bi, waajalin woo xam ne tubaarikàlla dañ murid yi nga xam ne sëriñ bi daa dogal ñu toog di jàng xasida wala toog di jàng alxuraan wala toog di def ay istixfaar, duñ mën a jug fañ ne. Waaye ñun ñoo leen di waajal ay berne di leen ko di dugg, ndax 6 heures du matin lañ commencé liggéey bi, commencé nañ depuis ci 6 heures ngir dënale li nga xam ne mooy ndekki li. Ndekki li moom mooy ubbeeku googu, ubbeeku gu mooy café ak 6 heures gi. Waaye bi 7 heures jotee, 8 heures ci lañ joxe ndekki ba nii arrêté guñ, ndax nit ñi dañoo bari. Waaye niñ ko dooree mooy ñëw nañ installé bâche yi, installé matériel yi, Hizbut Tarqiyyah indi machine bi. Ku ne xam ne ñoo koy ànd waxtu wu nekk. Bi ñu indee machine bi, café geeg kaas yeeg lépp yàpp lépp yemb na. Ñu door nag segg bi depuis démb ci guddi, nga xam ne fi mu toll nii dañuy tàngal rek di joxe.
Ndax mën nañoo xam quantité de café bi nga xamante ne segg ngeen ko fii, ndax jàpp naa ne du quantité bu ndaw.
Déedéet, du quantité bu ndaw moom daal, kenn mënu koo xayma, kenn mënu koo lim, ndax dañ naan lim bi lañ àpp 250 kilos, ñu leneen ñëw fi ñu dolli ko ca. Waaw, nga xam ne maanaam kenn mënut a xayma wala nga ne àpp bi lañ yemale limu café gi. Suukar si tamit noonu, boobu ba léegi saako suukar yaa ngi ñu ngi jënd di dajji kaas agité yi, lu ñu programme woon réservé ko jeex na ba ñu wutuwaat leneen. Moo tax mboolem ku tedd gi moo toll noonu, moo waral li ñu programme woon ci quantité café wala ñu programmé ko ci quantité suukar, maanaam jéggi nañ suñu programme. Waaye ku tedd gi nag def na fi xéewal gi ba tubaarikàlla lépp jàpp ni na. Moo waral murid yi fu waay nekk ci biir jumaa ji wala bitti jumaa ji wala site yi nga xam ne moo wër penc mi, section yi dinañ fa ñëw, ndax ay site lañ ko def. Ku nekk dañ laa samp barab boo xam ne boo tollee ci café da ngay joxe café, boo tollee ci ataay da ngay joxe ataay, boo tollee ci meew, boo tollee ci was, ba ci boisson yi nga xam ne wala jus yi nga xam ne buñ tollee ci xéewalu moom la ñuy dënale. Ñun ñëpp dañ leen faa teg ngir di leen ko dënale loo. Waaye xéewal lépp yem na moom, lépp yem na, noonu lañ ko amale.
Ndax am tamit thème bi tey, kenn ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha daf ko wekk ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ngir yéen ñi nga xamante ni yéen yor dawaayir yi ci nekk ci Touba ngeen takkatoo doon benn ba liggéey bi mel ni bu amee ngeen mën ko def na nga xamante ne noonu la gën a mucc ayib. Ndax daayira bi pare na pour ànd ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba, ak ndax mi ngi dox ay relation ci loolu?
Waaw, ndax ku tedd gi moo ñu jàngal, ndax ca njaareem dafa joxoon benn mag benn gitax xalima, jox ko ndigalal damm ko, mag ma damm ko mu damm, mu boole say yu bari ay gitax jox ko ndigalal damm, mag ma damm ba sonn mënut a damm. Mu ne ko lii de misaal la, ndax kenn ci yéen bu beddee koo seytaan da koy mënal dara, waaye bu ngeen booloo rek tubarikàlla lu ngeen song dañ koy daan. Moo tax Si Muntaxa loolu lay nuwaat. Moo tax la ma waxoon daaw jéeg ne Si Muntaxa dañoo ñimaloo boppam, ndax la mag ñi daan def njaareem Sëñ Tuubaa dañ ko def ak mag ñi, loolu la ñu ñimaloo, ndax toog ak ñun di ñu digal ñuy def. Sëñ Tuubaa nii la waraan def, mag ñi mu leen daan jàngaloo xasida, daa leen sott parfum sikki yi. Mag ñi Sëriñ Masamba mas naa daaj xasida di jàng ba ku tëdd ki tàggoog sagom, maam Cerno Ibrahim daanu. Ba mu daanoo sëriñ bi ne ko lan moo la daanee, njàng neexinu njàng mi wala ki ko bind mbind mi? Mu ne ko Mbàkke xawma lu ma daane. Mu ne ko moo ne de ki bind mbind mi fa mu ko doon bindee, fan ko yóbbu woon, kun fa yóbbu woon ku dul sa waa ji lu ko fa jëlee lay waaye du bind lii. Kon ku tedd ki xamoon na li nga xam ne moom la Cheikh Mountakha indi, moom ab moom démbam ju ne maam tayam ju ne day gàtt démbam. Kon daal nu ngi sant, ñu ngi gën a góorgóorlu la, gën a dëgmal Sëñ Tuubaa, di soññu ndaw ñi, nañ xam ne ndawi Tuubaa ñun suñu fierté Wala suñu ngëneel wala suñu pësteef mooy liggéey Sëñ Tuubaa, nañ ci sax.
Lan mooy kàddu yi nga xamante moom ngeen tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy santaat Sëñ Tuubaa. Ñun daal ñu ngi toog fii di nox ci xasida yi. Yenn saa yi ñu góob kafe bekk, loolu la ñuy dund. Ñu ngi ñaan ñëpp jàmm. Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf mbokk yi, ngeen dégg reportage bu am solo bi nga xamante ne def nañ ko fii ci waañ wi nekk ci biir kër Sëñ Touba gi, daayira Ahlu Café bi nga xamante ne ñoo ànd ak soxna Maam Issa Mbacké, ñu koy nuyu de passage, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk aw fanam ak wér-gu-yaramam ci barkeb Serigne Touba ak mboolem membre yi nga xamante ne ñu ngi ci ginnaawam. Mbokk yi, ci kanam tuuti danañ demaat ak yéen ci yeneen i waañ, ndax xam ngeen ne tey jàpp nañ ne wàllum waañ yi moom.